Daleen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gën nga abonné. Lu jëm ci procès ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang. Moom Mame Mbaye Niang, gannaaw li nga xamante ne moo di procès bi bi mu jeexee te ñu renvoyé ko, ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang nag génn na ay kàddu doon ko jëmale ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, di ko ci mbalak. Gannaaw ba nga xamante ne moom Ousmane Sonko daa amee tawat yoo xamante ne tax na ba ñu mu amee repos boo xamante ne waral na gannaaw ba nag li nga xamante ne moo di procès bi ñu mën ko ñu daal di koy puus. Kon ñu ànd teewlu Mame Mbaye Niang ci lim wax moom.
Waa ji lu mu def? Mais monsieur le ministre, waa ji lu mu def? Waa ji lu mu def?
Waa ji jëndaat na glace.
Daa jënd glace comme d'habitude.
Feebar.
Daa feebar. Lu ko feebar? Rapport bee réer.
Mi ngi noonu, loolu mooy kàddu yi nga xamante ni kii di Mame Mbaye Niang yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Moom jàppe na ne daa daw li nga xam ne moo di procès bi, moo tax it moom itam Mame Mbaye Niang ma nga doon ñibbi di reetaan ànd ak kook soxnaam, di waajal li nga xam ne moo di ëllëg ci beneen jamono ko procès bi nga xamante ne bis bi nga xamante ne ci lañ ko renvoyé. Bu boobaa nag ñaanal kii di Ousmane Sonko mën a am féex ba nga xamante ne moom itam dina mën a jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di kii di Mame Mbaye Niang. Moom kii di Ciré Clédor Ly moom itam gannaaw ba nag daa mujjoon am malaise moom itam ba rawale ko ca l'hôpital. Nekkaat leneen loo xamante ne jëmaat na ci lu jëm ci procès boobu nga xam ne moo war a dox diggante kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang. Nekkaat leneen procès boobu nag gannaaw renvoi yu bëree bëri, ndaxte gis na lu mat ñaar bay jëm ci ñett yoo xamante ne ay renvoi yoo xamante ne mi ngi ci am. Moom Maître El Hadji Diouf moom ba mu ci génnee lam ci wax moo di lii jarul renvoyé, lan ci xam moo di lan nit ki def na wax na li yaa ma waxal waxaluma la, yooyu yëpp nee na jarul woon sax ñu koy yóbbu ko yóbbu feneen yóbbu feneen, na indi preuve am, bu boobaa mbir yi mën a féete boor. Loolu la ca kii di Maître El Hadji Diouf daal di wax moom mi nga xam te ne moom gëjee na ko dégg ci li nga xam te ne moo di média yi. Kon yëf yi noonu la demee, ku ci am commentaire ñu ngi lay xaar ci biir commentaire yi. Jaa ngeen jëf.